Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Sang yu tedd yi fi teew, góor ñi, jigéen ñi, ñépp ñi ñu woo pour ñu teewee jataay bile, maa ngi leen di nuyu ci béréb bile. Oustaz wax na ko, nee na bi mooy yoonu juróomeel ñuy daje ak yéen ci béréb bi, ci jamono ji, jamono ju xat jile. Maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di gërëm ci rafetu nekkin ak rafetu teertu ak ci rafetu teewaay. Lii nga xam ne fekkee am na lu muy tekki daal, dafay tekki ne bëgg ngeen lislaam, bëgg ngeen seen mbokk jullit. Maa ngi leen di gërëm ci seen góor-góorlu ak seen njàmbaar bii nga xam ne tey def ngeen ko ci waajal jotaay bu mel nii ci circonstance yu jafe yile. Ndax am mënoon ngeen soppi seen yitte yépp ci yeneen wàlla yoo xam ne du nekk diine. Ndax it am na ñoo xam ne ñu ngi woote ay daje yu ëpp yi fuuf te Yàlla du ci am benn cër. Xëy na tëgg la, xëy na woy la, xëy na fecc la, xëy na leneen la. Mënoon ngeen itam méngale mbir mi keneen ku dul man ci ulamaaw yi nga xam ne ñoo ma gën a xam lu mel nii, te maa ngi toog ak ay ulama yoo xam ne ku nekk ci ñoom mën na koo taxawee nu gën a rafet ni le. Maa ngi leen di gërëm ci loolu, di yaakaar Yàlla nag mu méngale leen ak pay gu mat, di ñaan Yàlla mu fay képp koo xam ne rafetal na ci jëf ji nga xam ne oustaz wax na léegi ne woote jëmee ci Yàlla la. Ñu ngi ñaanal Yàlla payit képp koo xam ne jàppale na leen wala dimbale na leen ba seen jataay bi antu, jataay bi nga xam ne Yàlla moo tax ñu woote ko. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, danaa jéem a kem ba kàttan, su fekkee ne Yàlla nangul na ñaan ak sama mbokk mi muy Imam Samba Gueye, ci Yàlla dëppalee sama làmmiñ ak sama xel, ndaxte lee tey mu may ma tawfiq ba ma mën a indi dara ci li nga xam ne mooy sas wile, muy waru garu ndawal julit ci biir diine ji ak ci biir société yi, ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu dimbale ma, dimbale leen yéen ñépp nag, bee ma mën a teqale, ma mën a teqantal mbir moomule, wante bee ngeen mën ko dégg itam, bee ñu mën ko jëriñoo, muy waru garu ndaw yi ci biir diine ji, wante ci société bi. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Oustaz wax na ko léegi, maa ngi koy baamtu rek, moo di ne xanaa ñaan rek nu xoolante ci bëti ngërëm ak bëti cofeel, ndax Yàlla rek mi nu bokk te tax ñu daje fi. Arab yi daanañu léeb naan: wa aynu rida an kulli aybin kalilatun, walakin ayna suxti tubdil masawiya. Daanañ wax ne bëtum ngërëm ak cofeel daal moom, soo ko xoolee sa mbokk, loolu dana mëdd ay ayibam. Nee na bët sànja nag ak jéppi moom, Soo ko xoolee sa mbokk yu bonam yépp nag daa ko gis. Alayhim salaatu wassalaam dañuy wax Yàlla ne bul wax loolu, waxal nangam. Gis nga dal na alayhi salaatu wassalaam keroog ba ñu ko xaañee ca xareb Uhud, damma sellam ba muy bëñam sax ne na moom dawoon na ba mu wootee ne dellu si leen, ña dawuloon muy Babacar ak ku mel ni Imaamu Ali ak ku mel ni Jaafar ak ku mel ni Talxatu Ibnu Ubaydillah, ba ñu ko yëkkatee ba raxasal ko jam-jam bi, lakk benn basang, jël doom ba tafal ko ca, loolu lañ koy fajee. Mu metti nag lool, xol ba jeex, mu daldi ne: kayfa yaflaxu qawmun faalu hada bi nabiyihim? Man de xawma xeet wu xaañ seen ab yonent, damma bañam, gaañ ko ci óom, daaneel ko ci kàmb, owu xeet xawma nu ñuy texeeti. Mu ngi mel ni kon jéppi na leen, soril na seen ak dem aljan, te yaa moom la Yàlla yónni. Borom bi ne ko loolu njuumte la, dem aljanna nekkul ci sa loxo. Laysa laka min al amri shay'un aw yatubu alayhim. Yàlla ne ah, mbir moomu gaa nag dara nga ca moomut. Su waxutoon loolu dina garaaw, ndax ña ko doon sonal xare Uhud, genn wàll gi yëpp mujj nañ tuub nekk jullit yu mag. Bokk na ca Xaalid Ibnu Walid ak Hind bintu Utbata, Abu Sufyaan Ibnu Harbin ak ñeneen ak ñeneen. Bu fekkee ay yonente ñooy wax Yàlla ne leen jum ngeen, kon rawatina mbindeef. Wante dananu jéem kem ba suñu kàttan ak tawfiq bu jógee ci Yàlla, ñu fexe ba tomb bu ne ñu jéem ko tëral ci xarafu mu dëkk rek, jéem a tënkit ba aji déglu man ci jëriñoo dara. Mbokk yi nu bokk Yàlla, ndawal julit muy julit bu nga xam ne bu ndaw la ci at, te kooku mu ngi nekk tey di jàkkarloo ci kanamam ci jamono ju teew ji loolu ñuy tuddee ay crise, crise morale, mu yàquteg jikko, ak crise économique, muy jafe-jafe ci wàllu am-am, crise sociale, muy jafe-jafe ci neex ak dundam, ak ci wàllu xam-xam ak culture ak yeneen yépp ñu ngi ci kanamam. Wante am na ay warigar yu ko yoo xam ne war na ko taxawe, waaye moom it am na ay droit yoo xam ne war nañ ko ko jox, te société bi ñoo ko ko war a jox ak ñi nga xam ne ñoo di ay waajuram. Mu ngi mel ni tënk naa li ma war a wax. Su ma waxee kan mooy ndaw ak ndaw mooy lan, ma wax lan moo koy xaar, lan la war a def, waxaale naa lan la warul a def. Loolu dina lambale ndaw lu ana droit la ñu am ñoom ndaw yi ñu waroon leen jox, ndaxte lee tey la ñuy séenu ci ñoom nu mën ko ca xaar. Kon ñu xamle lan moo di jeunesse, mu di ak ndaw. Mbokk yi nu bokk Yàlla, ak ndaw mu di jeunesse, li muy tekki mooy benn marxala la wala benn étape la wala jamono la bu am danger, mooy bu xat, bu jafe. Ak ndaw benn temps la, benn jamono la bu jafe boo xam ne nit ku nekk da nga ci jaar. Léeg-léeg nga jaar ca nag Fekk sa gis-gis soriwut, wala nga jaar ca fekk sa xalaat ñoragut, wala nga jaar ca fekk sa jubluwaay jubul. Kon ak ndaw étape la boo xam ne nit daf cay romb te fekk xam-xamam pour séentu ëllëg gisagul ëllëg, xalaatut ci li muy def fan lay mujj, xalaatam ñoragut, mu ngi mel ni jubluwaayam itam jaaragul yoon. Loolu mooy période yi ndaw. Mën nga koo firi nga ne ak ndaw daal wala boog jeunesse mooy marxalatul quwa al jismaniya wal futuwa, étape bi nga xam ne nit ki da ciy am kattan, kattan ci wàllu yaram, mu dig waxambaane wala ak njànq. Mu ngi mel ni kattan lu kenn organisé wul, kattan lu nosuwul. Léeg-léeg mu ànd ak kattan loo xam ne dafa ànd ak xalaat boo xam ne jubagut. Lii moo di ak ndaw, lii mooy jeunesse. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, ak ndaw wala jeunesse mu ngi mel ni énergie bu jógee ci nit. Kàttanu nit la, kàttan lu yéemu nag. Wala nga ne ak ndaw paaka ñaari boor la. Ni mu la mën a daggalee li ngay dagg la la mën a daggee yi it boo juumee. Mu ngi mel ni kon ak ndaw période la, jamono la, marxala la bu nekk ci diggante ñaari période, ñaari marxala, ñaari jamono, muy jamonoy doyadi ak jamonoy kattan. Période ba nekk ci diggante bi moo di ak ndaw, mooy jeunesse. Alquran tuddaloon nanu ko, ñu doon wan ne doyadi gi nekk ci liir beeg gune gu ndaw gi ak doyadi gu nekk ci màggat meeg ci néew doole ki, seen diggante ci la jeunesse nekk. Kon période la bu nekk ci diggante ñaari jamonoy doyadi, doyadi ngune ak ndawe lool ak doyadi màggat ak néew doole lool. Période bi ci diggante bi moo di jeunesse, moo di ndaw. Alquran: Allahu alladi xalaqakum min dacfin summa jacala min bacdi dacfin quwatan summa jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Aya 54 la, ma ngi ci suratu Ruum. Ñu ñëw ci droit yi nga xam ne ndaw li am na ko ca way jur ya wala ci société ba. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, jeunesse bi wala ñu ndaw ñile wala énergie bile, énergie bi nit, énergie humaine, taqa bashariya bii, danoo war a rafetal nin koy jëfandikoo. Ak ndaw dañoo war a rafetal nin koy jëfandikoo. Ak ndaw kat safara la wu ñu taal rek muy tàkk di gërëx gërëxi. Ah, safara boo ko taalee ba muy tàkk, boo rafetul na nga koy jëfandikoo, boo sàgganee daa ci mujj loru kat. Ñu doon jàngal daanañuy waxal naan ñu safara xarit la, waaye loo ko dénk boo fa soree mu yàq ko. Bokk na ci ni ñuy rafetalee nu ñuy jëfandikoo ak ndaw mooy nan ko jox ay droit am ba mu mat. Droit yi gune gi am ci wayjur yi mooy nan ko tànnal yaay ji koy jur. Xam nga bari na ndaw, xale lu góor wala bu jigéen, bu taseeg mbokkam mu xas ko, wax ko lu ko metti ca na mu juddoo, fa mu juddoo, mu naqari ko, waaye defu ko boppam. Wayjur yi ñoo ko joxut droit am, ndax ay droit am bokk na ca nga jur ko fa nga ko war a juree, na nga ko war a juree, ba ëllëg kenn du ko sikkal ci wàll googule. Loolu mooy na nga ko tànnal yaay.
Yaay joo xam ne ju yiw la, na nga ko tànnal tur woo xam ne wu rafet la, na nga sonnee ab yaram ak jàngal ko. Wante yar nag, yarul islaam bu mat lañ wax, yar boo xam ne mucc na ci wàññeeku yay jóge ci réer, yar boo xam ne mucc na ci tilimi jahiliya. Tilimu jahiliya lu doy waar la. Amoon na benn waay buy wër Kaaba gi ba yàgg, nenañ Jabilat Ibnul Ayham la. Benn waay dëgg ci ñëgam mi, maanaam ci tërëxlaayam gi, joggi ci. Moom buur la, ku rëy la. Mu walbati ko rek, pes ko ba bakkan ba toj. Ne ko: "Ku toll ni man ak ni ma toll ngay dëgg ci sama ñëg?" Omar Ibnul Xattaab ne ko: "Innaka imru'un fika jahiliya." Ba léegi ndeke jahiliya mu ngi des ci yow. Moo di ak rëy ak njombaloo ko cot-cot la goo xam ne tegoo ko ci lislaam ak yàqub jikko. War nañu yar nag ndaw li ba loolu ñu mën ko caa sowe. War nañ ko jéem a dundal ci lu teey, ci kemba sunu kattan. War nañu sonn ci dundal ko, sàmm wér gu yaramam, wér gu yaramu yaayam, ak bay ba muy dund, muy circonstance ak environnement ba muy dund, mooy la ko wër. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Xam nga, bari na ndaw loo xam ne ay tilima nga ca moom, ay tilim ca jikkoom, ay tilim ca ñim nim fi ñëwee. Waaye loolu boo ko seetloo, ma nga dellu ca yàquk na mu saxee. Gàncax léeg-léeg mu të màgg te na mu saxee la, wala boog doyadal ak neenal da ko ay mbokkam neenal ba jaarale wuñ ko yoon wi mu war a jaar. Kon nag ndaw yi, mag ñi war nañ leen a jox seen droit ba mu mat. Nu door a xaar nag ci ñoom la ñuy xaar ci ñoom, muy responsabilité waru gar wi ñu teg seenu loos ndax ñu mën ñu ko jox. Mbokk yi, ma del ñëw kon ci lenn ci waru garu ndaw yi jullit yi. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, war nañu xam ne ndawal jullit am na yu ko war yoo xam ne yu bari la. Am na lu ko war ci wàllu diineem, am na lu ko war ci wàllu njabootam ak famem, am na lu ko war ci wàllu ay dëkkandooram, wante am na lu ko war ci société bi muy dund yépp nag. Lu ci nekk dana am lu ma ci tudd. Xanaa day mel ni misaal, waaye du tekki man ko takk wala man ko jeexal. Waaye lu ne bëgg naa ci tudd tuuti ci kàttanul Yàlla. Waru garu ndaw ci wàllu diine. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, ndawal jullit wala ndawi jullit yi bokk na ci li leen njëkk a war gannaaw bu ñu gëmee Yàlla, nañu te fexe ba nekk benn benn bloc ànd. Suñu ko defee, kàttan lañuy doon ci ku duhul ñoom du leen mënal dara. Ka Yàlla yónni woon ci noonu waxoon nanu ko, alayhi salaatu wasalaam, nee na woon: "Almuslimuuna yadun waxidatun ala man siwaahum", aw kama qaal. Nee na jullit ñi, ndaw yi en particulier, benn loxo lañ war a nekk ci kaw ku duhut ñoom. Mbokk yi jullit yi, ndaw yi, bokk benn ngoog benn bokk na ci li war ndaw yi, ndaw yi jullit, nañu jàng ba xam lu nekk, nañ ko jéem a xam, rawaate na luy jëriñ umma bi, muy xeet wi. Moo tax ñuy wax naan xam lu nekk kat moo gën réere ko. Ki Yàlla yónni woon ci ñun, alayhi salaatu wasalaam, daana wax ne sàkku xam-xam waru gar la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Mbokk yi, ndaw yi, War na ndaw yi ba tey gannaaw loolu liggéey ak sonn, liggéey boo xam ne bu sax la ak sàkku ngir lan? Ngir jéem a yëkkati niveau de vie, ngir jéem a yëkkati tolluwaayu dundu seen njaboot ak seeni mbokk ak seen umma yépp nag. Arab yi daanañu léeb naan man la yaamal la yaakul. Arab daana wax naan ku liggéeyul doo lekk. Aha kay, da nga lekk, waaye lekkin wa du sell. Am na benn waay bu sant Sekk, dafa amoon kuddoom rek, raxas ko def ci poosam. Waa si fekk ñu gaa yaa ngi lekk rek, mu ne maa mën a war. Wante sooy mën a war, ñépp a def ne yow, bu yàggee duñu am li nuy war. Nit warul dëkkee mën a war rek, nga war a mën a wut li ñuy war itam. Loolu ndaw yëpp war nañ koo xam. Man la yaamal la yaakul, arab daana ko lépp. Ñu xam nag ne seen diine moo leen sant balaa ñoo lekk ñu liggéey, balaa ñoo lekk ñu sonn. Bi Alquran di wax naan fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah, sàkku leen wërsëg ci Yàlla te jaamu ko te ngeen sant ko. Kooku boo demee ci aaya 18 ci suratul Ankabut daa ko fa fekk. Yàlla moo yore wërsëg. Ndaw yi nañ xam ne léebu kay léeb naan gémmiñ gu Yàlla xar def ci dugub da ngay wéy, wala mu def ci suuf, wala mu dee maanaa. Te it Yàlla moo yore wërsëg, moo koy jox ñépp, waaye moo santaane it nu yëngatu nag. Bi mu waxee ne wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha, terewut moo wax fabtagu inda Allahi rizqa wa'budu washkuru la. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ak ay ndawam, ndawi jullit ñi, ne leen eey ndawi jullit yi, balaa cee kenn lekkati, ku ci bëggati alal ak teraanga ak am-am, demal ci wàlli suuf, sonnal, liggéeyal, la ca génn kon lew na, na nga ko lekk te nga door a xaar nag, xam ne ëllëg da nga dekki ca kanam sa borom. Ñetti fiqra la, ñetti paragraphe la, ñetti jumla la. Jumla bu njëkk bi mooy dem leen ci wàlli suuf liggéey. Loolu yóbbaale na lépp. Jumlay ñaareel mooy la génn ca loola lekk leen ko, mooy dagan na ci yéen. Jumlay ñetteel mooy bu leen fàtte borom bi nag, na ngeen ko gëm te jaamu ko, ëllëg da ngeen dekk ci kanamam. Ñetti wax yooyu bu fekkoon moom rek ci lañ yem sax, Alquran yépp dugalaale na ko. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, suratul Mulk. Mbokki jullit yi, war na ndawi jullit yi nañ leen waxee nañ sàkku wërsëg, nañ sonn, nañu liggéey. War na leen itam ñu jaamu Yàlla, nañu dundal jàkki Yàlla yi di ko feesal, nañu kër kër yi ngir jéem a dëgëral woote bi Yàlla bi. Dëgëral woote bi Yàlla bi bokk na ca dëgëral ñay woote jëmee ci Yàlla. Ndax kat ku ma sa woote jëmee ci Yàlla, day am ñeneen ñuy kër kër yi di la jàppale, di la dëgëral, wala woote ba du taxaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu tàmbalee woote jëmee ci Yàlla, dafa am soxna su mel ni Xadijatu bintu Xuwaylid, mu ëpp alal ci Quraysh ak ci Makk, jël lépp jox ko ndax woote bi taxaw. Mu am góor ak commerçant gu mel ni Abubakar ni Sadiq, Uthman Ibnu Affan, Abdurahman Ibnu Awf, ñu jël seen alal yépp mu jaral leen woote bi ñuy woote jëmee ci Yàlla taxaw, ndax yonent bi amatul jot ak kër kër yi, ndax ma ngi ci woote bi. Gis nga jaysul usrati, Usmaan Ibnu Affan juróom-ñaari gëlëm la sëf ba mu fees ak bele, Juróom-ñaari jaam omat ko. Mu ne gëlëm yeeg li mu sëf ak jaam bi, jaam yi yépp waajale na ko jaysul usrati. Ba yonent bi ne: "Wallahi ma darra Utmaan ma faala baada al yawm." Usmaan dara mënatu ko lor lu mu defati gannaaw tey, ndax lii lépp mu def ko ngir Yàlla, mënatul def lu ko lor. Kon war na ndawi jullit yi ñu feesal jàkk yi, ñu dëgëral woote bi Yàlla bi, dëgëral seen imaam yi ñu am ak ñay woote jëme ci Yàlla, ñu dëgëral leen. Lu jaadu woon sax mooy su ngeen amee kuy woote jëme ci Yàlla, ab jàngalekat wala ab imaam, yéen ñëpp da ngeen ko war a féetale foofale ba moom du tala liggéeyati, ndax ci loolu rekk lay nekk di woote jëme ci Yàlla. Kon war na ndawi jullit yi ñu dëgëral daawal islamiya bi taqwiyati duaat, ndaxte lee tey ñu mën a tasaare drapeau tawxiid ak xam li nga xam ne mooy borom bi tabaraka wa taala. Te loolu nañ ko def ci béréb bu ne, wante ci jamono ju ne. Oustaz wax na ko léegi, nee na Yàlla waxoon na ci suratu Tawba aaya 122, waxoon na ne tee mbooloo mu nekk am ñu jógee ci ñoom sàkku ji xam-xam ba xam ko ba xóotal ko ci wàllu diine nag, ndax bu ñu dellusee ci ñu mënul def loolu yépp, ñu jàngal leen, jubbanti leen, waar leen, loola nekk seen ab liggéey, ndaxte lee tey ndaw yépp mën a wattandiku. Falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxzaruun. 122, suratu Tawba. Ci wàllu am-am muy économique, mu ngi mel ni li yitteel nit tey mooy crise économique, crise bi nga xam ne moo dal ci am-am bi nit ñi am. Wante ndawal jullit am na lu ko ca war. Li war ndawal jullit mooy na jéem a sonnee masala yi économique, muy am-am, bu mu ko desal gannaaw. Boo seetloo monde islamique wala bu Afrique bi, seen am-am ni mu néewee, seeni soxla ni mu baree, ñu yàccaaral ni ñu baree, seeni tukkikat ni mu baree, seeni dépense ni mu yaatoo, li ñuy am ni mu néewee, seeni ñuy kër-kër yi ni mu néewee, seeni toogkat ni mu baree, nga xam ne problème économique ci ndawal jullit, rawatina africain bi, problème yu doy waar la, yu jara bàyyi xel la, nañ ci am conscience. War na ndawal jullit ba tey mu jéem loolu ñuy wax dem jëm ci kanam, muy développement, wala boog loolu ñuy wax ak màgg jëm ci kanam. Bu fekkoon ne wata la guy daw, tànk ya koy ba max muy jëm ci kanam, na ndawal jullit xam ne moom moo war a nekk tànk yooyu jiñ li ñuy tuddee développement ak progrès économique ak social, culturel, ñoo ko war a bamax jëmee ca kanam. Niñ koy bamaxee jëmee ci kanam mooy nangoo sonn, nangoo fàggu, nangoo jëf, nangoo dajale, te nag buñ ko yàq. Xam nga dàll wuy jar 10,000 ak 5000, ah, yàq rek la. Dàll jar na 400 te ñooy yem rek. Te it yow ndaw li bi nga koy jënd ak di ko wut, wallahi yaa nga ak sama yeneen ndaw yoo xam ne amuñu lu ñu sol, amuñu lu ñu lekk. Yaa nga ak ay jegeñaale yoo xam ne soxla nañu ko, kon jaru ko. Kon yàq bi ndawal jullit war na koo daw. Wante buñ ne ndaw rek, ah, dañ ne na ngeen liggéey, na ngeen sonn. Wante dama wax ci ay yoon yoo xam ne nag yu ñu yoonal la. Bul yaakaar ne noo mën a amee rek baax na, déedéet. Na nekk ci aw yoon wu ñu yoonal. Benn, ñu yoonal ko ci sharia, wala ñu yoonal ko ci réew ma nga dëkk.
Te ngeen muñ itam coono bi nekk ci fàggu, yéen ndaw yi. Waaye lu ngeen sonn sonn ci kër kër gi, bu leen neenal seen jaamu Yàlla, bu mu tax ngeen yàq seeni jikko. Moom gaa, bul fàtte sa cër ci àddina, waaye nag bul fàtte itam sa jaamu Yàlla. Wala tansa nasibaka min addunya, ci Suratul Qasas. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, loolu li muy tekki ci ndaw lu gëm Yàlla moo di ne war nga fàggu, war nga sonn, war nga liggéey. Li ngay liggéey it war nga ko mën a jaay di ko dépenser. Bu ko tuutal lool ba mel ni ku nay, bu ko yaatal lool ba mu nekk ak yàq. Alquran ak ñuy wax naan bu leen yàq alal ak yàq. Nee na yàqkat yi mbokk seytaane lañ, ndax seytaane mooy digle ñuy yàq. Jënd lu cher loo xam ne mënoon nga ci am 10, la ca des ki munta am dara nga jox ko ca, wala def loo xam ne mënoon naa ñàkk. Te loolu yépp xeetu yàq la. Alquran ne soo defee loolu, seytaane moo di sa xarit, te seytaane dafa weddi Yàlla bay yàqkat alal, bu leen ko yàq. Mu ne wante su ma ne bul yàq alal, waxuma nga nay ba doo joxe ci Yàlla, doo dundal ki nga war a dundal. Dama ne bul jël sa loxo mu mel ni lu ñuy yeew ci saw loos ba doo joxe. Mu ne waaye bu ko tàllal it gépp ak tàllal ba lépp loo am nga joxe ko, ni ki saraxe aljuma rek gaaw nga yelwaani. Alquran ne soo ko defoo da nga toog ñépp yedd la, nga réccu nag. Wala tubaddir tabdiran, inna almubaddirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaan li rabbihi kafura. Muy dem ba naan wala tajal yaddaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti. War na jub ci jikko, war na seet li muy sol ndax lislaam nangu na comme déet. War nay toog ci kër ak cim néeg, warul génn lu mooy ñàkk pexe. Jigéen waxuñ mu toog rek du liggéey ne yàcc, waaye na liggéey bu fekkee nécessité am na. Gis nga Alquran, ñaari doomu jigéeni Shuaybu ya doon nañu sàmmi ay gàtt ci àll ba. Benn liggéey gënta metti sàmm ci àll ba ci jigéen. Waaye biñ leen waxee lu leen ci dugal te ngeen di jigéen, Alquran li mu lay mooy dafa am nécessité boo xam ne mënula ñàkk, mooy amuñ ku leen koy defal ci seen baay màggat na. Mu ne wa abuna cheikhun kabir. Kon jigéen a liggéey, mais fi xududi darura. Moo tax Alquran di wax naan waqarna fi buyutikunna, toog leen ci seen kër yi, toog leen ci néeg kër yi jëkkër yi. Yow ndaw lu jigéen li, teraangay gune gu jigéen mu ngi ci mu nangu ñu denc ko, mu dencu. Waaye di denc loo xam ne foo dem dajeek moom, dencuwut. Wante na taxoo kers ak muñ, bu mu génn lu mooy liggéey boo xam ne mënu la ñàkk. Xam nga di yenu ay saakook, di xëcc ay waxandeek, di yenu ci mbedd meeg, di tawteeg, di kërti kërti yi, loolu islaam tegu ko jigéen. Jigéen a ko bëgg a teg boppam. Kër kër jooju ak loolu muy dajale yépp amalu ko benn njëriñ. Dana wàññi darajaam, dana wàññi sharafam, dana wàññi itam ak njigéenam, dana taxit mu bàyyi la ko Yàlla tegoon te mu nangu ñu denc ko. Wante buñ la dencee nga yaakaar ne denc gi day dindi sa liberté, day wàññi sa am-am, nga tappaas waa ji génne ko kër gi wala dem bàyyi kër gi wacce ko, tas sëy bi, dal di am sa liberté, dal di boy nag di wëndeelu. Lislaam nee na la loolu xaraam na, te àddina mi tax nga di ko def léegi mu jeex wala yow nga jeex. Te it loolu du dara ci diine. Moo tax yonent bi daan wax naan jigéen ñaari sutura la am, jëkkër ak bàmmeel.
Nee na bàmmeel sax moo ëpp sutura, ndax mën na am jëkkër te fekk lañ ko ca sant du ko def, waaye bàmmeel moom ku fa dugg rek toog. Mbokk yi, ndaw yu góor yi, ndaw yu jigéen, xam leen ne yéen ndaw yu góor yi, yéen it xam leen ne bënnam nopp def ci ab jaaru, takk ab lam ak takk ak ceen ci baat, létt sa bopp, ah, loolu ci màndarga jigéen la. Góor du ko def, góor ak julit, ndawal julit du def loolu, ndawal julit du ko def. Jigéen rek lañu xamee takkaay, ba Alquran di wax naan: amman yunsha'u fil hilyati wa fil xisaami ghayru mubin. Loolu ci màndargay jigéen ñi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko, rëbb na ko itam, xamle na ne Yàlla rëbb na góor guy jigéen jigéen lu ak jigéen ji góor góorlu. Xadis boobu Buxaari yi moo ko génne. Ndaxam bokk ci sunu culture ak sunu xam-xam, gune gu góor gu takk jaaru nopp, guy takki lamaki ceen, bokkutoon ci suñu culture sax, suñu aada démb. Démb day boo demal ci Jolof, gune gu góor goo gisaal ñu bënn nopp bi def ci jaaru rek, fekk boo ko seetlee seetloo dañ naan kooku doomi nangam ak ki nangam ak yu demee ni ki noonu la woon. Waaye ñi baax ñi daal daaw ñu ko nangoo def, ànd ak nag lislaam moom du ko nangu. Kon ci wàllu social, ah, gune gi nga xam ne ndawal jullit la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ku ci nekk am na lu ko lislaam sant di ko xaar ci moom. Moo di ne bokk na ci nañu liggéey te sonn lool ngir jéem a tabax li nga xam ne mooy société islamique bii. Ci liggéey lañ koy tabaxee, ci jàng ak xam, wante ci rafet jikko, ci rafet jikko rek. Waaye yéen ndaw yu góor yi, su ma ne ndaw yu jigéen yi nañ nangu ñu denc leen, yéen ndaw yu góor yi it na ngeen nangoo denc, na ngeen nangoo denc. Lislaam mu leen sant na ngeen jéem a yenu diisaayu famille ak njaboot, ndax denc kat moom rek mooy bunt bi nga xam ne ndawal julit mën na cee jaar, te mooy liggéeyu social bi yella ci ndawal julit pour mu fàttee ko bunt wala fenêtre mooy Yàlla. Lu mel ni xeeti mooy Yàlla yaag, moo xam góor ak jigéen la wala jigéen ak jigéen wala góor ak góor, lépp Alquran indi na ko. Nit xamutoon ne bu ñu waxee zina dañ yaakaaroon rek ne góor ak jigéen la, waaye Alquran ndeke waxoon na góor ak góor, waxoon na jigéen ak jigéen. Bi mu ne wala zani yaatiyaaniha minkum, ah, kooku góor ak góor la, jigéen ne ko fi, wala zani rek la. Xajaasi loolu la wax. Waaye ba mu ne wallaati yaatina alfahisha, jigéen ak jigéen la, góor bokk ca. Loolu la arab yi tuddee musaxaqa, tubaab bi naan ko gën. Waaye bi nga xam ne xadis indi na ne ndeke góor ak góor, wala zani yaatiyaaniha wallaati yaatina alfahisha, azaniyatu wa zani, ñetti xeet yëpp Alquran indi na leen. Xeetu mooy Yàlla la, xeetu ndëngati la, loo xam ne denc rek moo ko war a mën a dindi ci ku demul dayoo. Nit nag bu ëppee nit ba dem dayoo, denc mënatu koo fekk ci dëng. Ki Yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne: yaa maachara shabab, man istataa minkum albaata falyatazawaj, fa innahu agaddu lilbasari wa axsanu lilfarji, wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wajaa, muttafaqun alayh. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: yéen ndaw yi, yéen ndaw yu góor yi, ku ci am kàttan pour denc. Albaatu mooy lan? Mooy ñetti kàttan. Kàttan physique benn la ci, wante kàttan matériel beneen la ci, Beneen bi mooy kàttan moral. Ñetti kàttan yi ne na ku ko am na nga denc. Nee na denc soxna kat mooy tax say gët gëmma ca ñeneen ña, mooy tax sa pëy mën a ñoŋ ca ñeneen ña. Yonent bi ne ku mënut nag ndax amagut lu mu ko defee, moo ndax lislaam dana ko sant mu mooy Yàlla? Ah déewal la. Mu ne na taqoo koor rek, ndax koor boo ko taqoo mën na dox sa diggante xalaat lu jëm ci mooy Yàlla. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Bu fekkee ndaw li góor li moom gaa sonn na waaye amut lu muy dencee jabar, lislaam dafa amoon ay xalaati boppam. Dafa ne woon nañ dem ci imam dajale jullit ñépp, ñu ne diw mi toll na ci denc te amul lu mu dencee. Jullit ñépp, société bi yépp ñoo war a dajale alal dencal ko. Bu loolu amut, moom mu dencal boppam. Bu amul nag mbooloom jullit ñu koy utal lu mu dencee, amul kàttan bu mu dencee soxna, du tax lislaam digal ko mu mooy Yàlla, waaye daf ne na muñ tey woor te fegu. Wal yastaafif alladina laa yajiduna nikaxan xatta yugnihum allahu min fadlih. Aya 33 la, ma ngi ci suratu Nuur. Buur nee na fegu ndaw yi nga xam ne amuñu lu ñu dencee soxna, nañu téye seen bopp ba Yàlla oomal loo leen ci ngëneelam, muy am am ngëneel la bu jógee ci Yàlla. Kooku suratu Nuur. Jaay ak jënd, mbokk yi nu bokk Yàlla, ndawal jullit lu gëm Yàlla, ñoom ñépp wala jullit ñépp en général war nañu di mën a yëngatu ci xeet yi ñuy amee dara yépp. Yàgg naa di wax di ko répété, nit daal bu bëggee teraanga, wote ya bëgg nga ci, soxna ya bëgg nga ci, taax yu rëy ya bëgg nga ci, yére yu rafet yi bëgg nga ci, doo sonn, doo liggéey, buntam njubadi ubbeeku na pour yow, lépp lu jubadi daa ci dugg. Nit dafay sonn, dafay liggéey te jaamu Yàlla. Yàgg naa di wax di waxaat ne àddina gi ku bëgg mu neex, di liggéey di sonn ba mel ni doo fi jóge te bu ko yàq. Àllaaxira gee ku bëgg mu baax, del jaamu Yàlla ba mel ni léegi nga fi nar a jóge. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na woon soo téye woon njëmbat di jëmbat cib tool, ñu ne eey diw ñëwal, àddinaa ngi tukki, mu ne bul wëy ji, jëmbat ko door a wëy ji. Nii la meloon ci liggéey ak sonn, rawatina ci jaay ak jënd. Nee na commerçant ak jaay ak jënd, mu ne wërsëg bu doon 100, 99 ci jaay ak jënd rek la nekk, te day indi itam développement. Kon ndawal jullit na xam loolu, ku ci mën loolu it mën na ca sonn, wante na ànd ak njub, na ànd ak maandute. Gis nga Alquran ak ñu naan wa awful kayla ida kiltum wa zinu bil qistaas al mustaqim. Matal leen nattukaay bi su ngeen di jaay, na ngeen di màndaxe di peese ci peesekaay boo xam ne bu jub la. 35 la, mu ngi ci suratul Isra. Alquran ak ñu naan waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yaxsiruun. Nee na mbugal ñeel na ñi nga xam ne suñuy jaay dañuy naxaate. Naxaate mooy jaay lu bon ci turu lu baax. Naxaate mooy jaxase lu baax ak lu bon, jaay ko ci turu lu baax. Naxaate mooy jaay lu yàqu te nëbba yàqu ga ba mu teggeeku la. Moo tax yonent yi bañoon na loolu, waxoon na ne moom jàngalekat la, ittaqullah wajmilu fi talab. Yonent bi na ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di wutee. Bakkan bu ne du jógee ci àddina te lim war a am duñ ko ko jox. Sa wërsëg wi nga war a am doo génn àddina mukk te jotoo ci. Kon ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo. Aw kama qaal. Mbokk yi, ndaw yi, Bu leen dugg ci lu ngeen xamut. Balaa ngeen a dugg dara, laaj leen seen diine lu mu ca wax. Lu ngeen amut expérience, xam-xam, bu leen ci dugg. Alquran ak ñuy wax naan bul dugg ci loo xamut. Bés dana ñëw ñu laaj sa nopp yi li mu doon dégg, laaj sa gët yi li mu doon gis, laaj sa xol bi li mu doon fas. Ndax xol bi, bët yi, nopp yi, xataa loxo yi ak tànk yi, yowmal qiyaam Yàlla di leen di xisaab, di leen laaj. Kon lu nekk na nga ko jëfandikoo ni nga ko war a jëfandikoo. Xam nga ku nekk ci nun danañ la laaj yii yowmal qiyaam. Yow day jaaroon nga ci ndaw, mos ak ndaw ci lan nga ko jeexal? Ndax ci jaamu Yàlla la wala déet? Nit ku nekk danañ la laaj yowmal qiyaam ne la moo yow sa alal ji ci lan nga ko jaayoon, ci lan nga ko dépensé woon. Nit ku nekk danañ la laaj sa dundu àddina ci lan nga ko jeexal. Kon li nga xamut bu ci dugg, laajal balaa ngaa def. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. 36 la, ma ngi ci suratu l'Isra. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci rafet ak njulit ak nit, lu mu xamul, lu ko amalul njëriñ, mu génn ci. Te li amul njëriñ dafa bari. Benn magu daara nee na ma ab jullit lu mu sonn su ca sottalee Yàlla war na koo fay, wala mu jëlee ca lu muy def ci jibaam, wala mu jege jëlee ca luy defar diine ak askanam, wala waru koo def. Kon yi ñu tere yi, soo waxee ci yi ñu digle yi, war nga laal tuuti ci yi ñu tere yi. Mbokk yi nu bokk Yàlla, ñun ñépp war na leen, waaye ndaw yi en particulier, ndax mag mënatul dara. Mag ku dee mu dee, ku deewul mu dee. Lislaam ndaw yi la soxla. Àddina ni mu soxlaa ndaw yi, noonu la lislaam soxlaa ay ndawam ci ñu topp yi ñu digle, bàyyi ñu tere. Te loolu gëm Yàlla gu mat moo koy indi. Ndaw li bu gëm Yàllam dëgëree, mu am tuuti ci xam-xam ci wàllu diineem ak addinaam, kooku la chaque dana xër ci jaamu Yàlla, dana xër ci sonn, dana xër ci liggéey, dana joxe ay farataam, dana joxe ay sunnam. Su boobaa dana góorgóorlu ba dayale Yàlla yi du ko jéggi, ndax dafa gëm wóolu ne bés dana ñëw mu dajeek borom bi tabaraka wa taala ëllëg. Dana wattandiku buñ koy xisaab ca kanam borom. Mbokk yi nu bokk Yàlla, xam leen ne bokk na ci lay dimbale ndaw li mu bàyyee ñu tere mooy mu am gëm Yàlla gu dëgër, gëm Yàlla gu mat daal. Dana tere ndaw li, dana tere jullit bi mu jeng bay bay yoon wu jub wi. Te su gëm Yàlla gi dëgëree, dana ko sawarloo mu jëm ci julli ak jaamu Yàlla. Gis nga julli mile jarula sàggane, sàggane ko rek di kër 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 ba ngoon nga dal di jóor juróomi julli yépp ci benn yoon. Bu pexe amul de xanaa, waaye baaxut de. Ku ci amoon soxna de, mu xëy togg ndékki, togg réer, togg añ, ne najaay mu ngi te dem jóoral la lépp, yaakaar naa doo ko gërëm. Te julli nag moom dañ ko sàkkali waxtu. Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Jullit, Yàlla da ko wax ne que julli dafa war jullit ñi, dañ ko sàkkal ay waxtu. Ngant rek moo war a tax mu génn waxtu wa te jullit bi defu. Jullit bi nga xam ne day julli nag, na xam ne moom ndaw li bokk na ci li koy teree mooy Yàlla, li koy teree def ab safaan mooy bari lu muy tudd Yàlla, ànd ak Yàlla fu mu toll. Te julli mi kat day tax nit ki fàttali Yàlla Nit ki dellu ci Yàlla. Bëccëg beeg guddi gi, boo ci bëggee julli juróomi yoon, julli gu nekk ànd ak ak laab ak ak teewlu, dootoo talam mooy Yàlla. Ndax booy mooy Yàlla léegi tey julli gi jot nga faat waxtu wi te bëggoo koo faatal, kon du fi xëj. Loolu moo tax Alquran di ñu wax ne julli mii dafay tere def lu bon ak lu ñaaw. Mu ne waaye ñi xam Yàlla ñoom dañ ne tudd Yàlla moo gën a mag, tudd Yàlla moo gën a mag. Jooju wax ju yaatu la, ndax julli gi kat du mujarradu julli, waaye Yàlla mi ñuy tudd ci julli gi. Boo jullee tuddoo ci Yàlla, julli ga daanaka du baax. Waaye boo jullee, julli gi nga tudd ci Yàlla, yow boo kàbbaree, jublu nga xibla, mel nga ni ko aji mag. Boo taxawee, garab gi taxaw di junj ahadiyatullah, taxaw nga ni moom. Boo rukkooee, xar mi nga xam ne mu ngi sëgg rukkoo day man, rukkoo nga ni moom. Boo sujjootee, jaan jay watu ci suuf ak garab gay law sujjoot, sujjoot nga ni moom. Wan najmu wa shajaru yasjudaan, in min cheyin ila yusabixu bi xamdihi walakin la tafqahuuna tasbixahum. Kon julli tudd Yàlla ci nekk, ndax jaamu Yàlla ak yent yent yi, jaamu Yàlla ak bàyyi ma yi, jaamu Yàlla ak garab yi, yépp dugalaale nañ ko ci biir julli. Ba pare nga tudd ci Yàlla, wala dikrullahi akbar, wallahu yaalam ma tasnaun, 45 suratul ankabut. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, waxoon nañu sànq ne gëm Yàlla gu mat ci ndaw li mën na kaa tere mu dugg dugguwaay yu ñaaw ya. Nit ku gëm Yàlla du tey di rey bakkan. Nit ku gëm Yàlla du jël alali jaambur. Nit ku gëm Yàlla du doge aw yoon. Nit ku gëm Yàlla du sàcc, du ngënd yaar. Nit ku gëm Yàlla du njaaloo, du liwaat, du def ngóor jigéen, ak ci mboolem xeeti mu Yàlla yi ak xeeti bakkaar yi. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg doo ko def nag. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Gëm Yàlla gu néew, ñàkk gëm àllaaxira, loola bokk na ca lay bamax ay ndaw yu bari ñu def ay ñaawteef. Ñàkk gëm rek ne àllaaxira dina ñëw ñu fay ma lii, wala boog ñu nax la. Yàgg naa wax ne buñ la naxee ne loo mën a defit boo liggéeyee jox ma rekk mu dem, loo mën a defit boo toppee li ma lay rëddal rekk mu baax, ngay mooy Yàlla di topp di ma topp man ma lay wax yu mel noonu, dama lay nax rek, da sax sa xel a rëyul rek, da nga nayif rek. Ndax man ak yow ak ñun ñëpp yàgg naa di wax di répété ne Yàlla rek Yàlla. Ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngeeg aajo yu fajowut, bëgg-bëgg yu sottiwut, feebar yu werul. Kon kenn mënut laa gàddul lenn. Yow daal liggéeyal te jaamu Yàlla, bay ay ñaawteef, gëmal àllaaxira. Xam nga Yàlla buñ koy woy ji, bul yaakaar ne boo àndeek man dañuy ànd ma naan ma man dara naan Yàlla waxal ci kile. Déedéet, kenn kenn la ñuy ñëwee. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati Rahman abdan. Te it Yàlla nee na wa kullun aati yowmal qiyamati fardan. Ku nekk booy ñëwal Yàlla yow dong ngay ñëw. Loolu alquran la, Yàlla du waxantu. Gis nga bu nuy woy ji Yàlla kenn kenn la ñuy ñëwee. Boo yaakaaree lu dul Yàlla, loola lu dul Yàlla loolee balaa ñëw la ñuy def, def nañ la ko ba sotti. Noonu rekk la nag. Kon nag ñàkk gëm Yàlla, ñàkk gëm àllaaxira, gëm ay caaxaan, bokk na ca lay pousser ay ndaw ñuy dugg ci xeetu ñaaw téef. Te ay bakkaar Yàlla rek ko mën a jéggale, moom rek moo ko mooy far, mooy xaafiru dan bi, mooy qaabilu taw bi, waaye mooy shadidul iqaab. Ni mu mënee nangu tuub, ni mu mënee jéggale bakkaar, noonu la mbugalam taree. Kon nag ñawteef yu bari gëm Yàlla gu néew rek moo koy indi. Yonent bi nee na kay mooy Yàlla, waxtu muy mooy Yàlla gëmatu ko. Kay naan sàngara, Waxtu mu koy naan gëmatul Yàlla. Kay sàcc, waxtu muy sàcc gëmatul Yàlla. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yashrabu alxamra sharibu alxamri xiina yashrabuha wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, aw kama qaal. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, bakkaar yu mag yi le, crime yu rëy yii dafa rëy ba lislaam da caa gàll ab yaram ci àddina balaa àllaaxira ñëw. Kon ndaw li na ko wattu. Yow ndaw li, bakkaar yu rëy yii lislaam teg ab yaram ci àddina balaa àllaaxira, boye boo nga moytu ko. Ndax boo gisee lislaam teg ci bi yaram, daa bëgg ndaw li balaa muy jéng am lu koy delloosi. Kon loolu nañ ko moytandiku. Doge aw yoon. Alquran ak ñu naan ñooñu dañ leen a waroon a jàpp, rey leen, daaj leen ca kaw garab yi, dagget leen, tenq leen, tànk ba fële, loxo ba fële, génne leen réew mi, tëj leen ci àll ba. Boobu yar la ca teg te àllaaxira ñëwagut. Innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu.
Jooju wax ju yaatu
Ndax julli gi kat du mujarradu julli.
aw
Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard.
Waaye Yàlla mi ñuy tudd ci julli
33 la, mu ngi ci suratu al Maida. Amma sàcc crime la, bakkaar la bu rëy. Tax na ba Alquran wala lislaam gàll na ci yar ci àddina balaa àllaaxira. Nee na ko ngeen ci jàpp rek, dagg leen loxoom. Bañ na dagg leen loxoom, ñu ne lislaam dafa soxor, lislaam amul humanité, lislaam nangam ak nangam, droit de l'homme day bañ loolu. Ma ne gaañi, droit de l'homme ay mag ñu jubadi rek ñoo ko rëdd. Droit de l'homme ay mag ñu jubadi ñoo ko rëdd pour yàq nit ki. Nga liggéey sa alal denc ko, nit ñëw jël ko bàyyi la, boo yëngoo mu rey la, jël sa bakkan. Ñu ne nañ la jàpp rey la, dagg sa loxo. Droit de l'homme ne loolu mënul am. Kon droit de l'homme moom mooy ki aar sàcc si ak criminel yi. Waaye Alquran day waxutoon loolu. Daf ne woon sàcc bu góor ak bu jigéen, daggaleen seeni loxo, mbugal la mu jógee ci Yàlla, nit defu ko ko. Wassaariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Kooku 28 la, mu ngi ci suratu Almaïda. Moo tax it état yu bari droit de l'homme a ngi fi, may dañoo bañ, duñ ko signé, wala buñ ko signé yi dañuy jaar sàkk def la leen neex ci seen réew ba sottal, dellusiwaat ci droit de l'homme rek. Loolu la, dañuy xëtt rek. Barki démboo njaay, réew mi gën a rëy ci àddina, maa ngi lire ci journal bi ñuy wax ne ku defoon nangam ak ki nangam, jàpp nañ ko, àtte nañ ko, rey nañ ko, nañ ko reyee dañ ko pikir mu dee. Ana droit de l'homme du wax, waaye ñooñu ñu mag lañ, kenn du ca wax. Waaye booy ku ndaw nag, droit de l'homme loo wax ñu ne droit de l'homme nangam, droit de l'homme nangam. Waaye mag ñi ñu ngi def ñoom lu leen neex rek, te droit de l'homme du ci wax dara. Gis nga ku ndaw ki, nañ ko caw ci mbooloo ndax du ko defeti. Azaniyatu wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda, mu ngi ci bopp suratu Nuur. Kon ay crime a ngi ak i bàkkaar yoo xam ne ndaw li, ndawal julit bu góor ak bu jigéen, na nga yëg ne lislaam dafa gàlla ab yar ci mooy Yàlla yooyu ci àddina, waxagul nag àllaaxira la ñooña di am. Kon buñ gëmee àllaaxira, gëm Yàlla, ndawal julit na wattandiku ci dëkkandoor yi ak ci société bi. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, ndawal julit na li ko war bokk na ci mu defar société bi. Defar société bi nag, takk jabar ci la, amab yar ci la, jàng ci la, wattu sa deru société ba duñ ko yàq, jéem a jëmbat njëmbatal mbëggeel ak bokk ci diggante dëkkandoor gi. Xam nga bari na yuy xew ci ak dëkkandoor, ay dëkkaale, bari na lu fay xew ci noonoo ak bañante ak xuloo. La ca gën a bari ca ndaw ya la jóge. Gune yaa xeex, mag ña bokk ca. Gune yaa defante, mag ñi dugg ca. Ku nekk sottal sa doom, wala boog gune yaa defante, mag ñi dugg ca. Famille bii xas famille bale, Yow nangam nga, yéen nangam ngeen, démb nangam, yéen tey nangam, xeebante ñëw, yëjjiwante ñëw. Kon nag li war ndawal jullit mooy fu ñu dëkk nañ fexe ba laabal quartier ba ci gàkk yooyule, laabal société ba ci sot sotloo googule nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala dafa santoon jullit ñi, rawatina ndaw ya, ne bu ñu xeebante. Aman na nga xeeb kenn fekk moo la gën ci Yàlla. Nee na ay tur yu rëy bu mu tax ñu yaakaar kenn yaakaar ne yaa gën kenn. Yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Mu dem ba naan wala tanabazu bil alqaab bisa al ismu al fusuqu baada al iman. Aya 11 la, 11 ma ngi ci suratu Alxujuraat. Mbokk yi nu bokk Yàlla, ataxadiyaatu technologie, défi yi nga xam ne avancement ak développement technologie indi na ko ci àddina si tey, ndawal jullit am na ci, war na ci am taxawaay. Défi yooyu le mooy ndënd mi nga xam ne avancement technologie yi samp na ko, moo xam rajo la, moo xam télévision la, moo xam internet la, moo xam cellulaire la, moo xam sans fil la, moo xam téléx la, moo xam téléphone la, moo xam aqmar sinaahiya la, muy yi ñuy sànni ci kaw jaww ji muy jël xibaar yi. Yooyu yëpp ay défi technologie la yoo xam ne dafa ñëw ci àddina léegi. Waaye ndawal jullit am na lu ko ca war. La ko ca war mooy na xam ne diineem day nangu na loola, xamoon na ko, waxoon na itam jëmee ca. Islaam waxoon na jëm ci jullit ñi, nañu gëstu, nañu fuglu loolu, nañ ca liggéey. Islaam waxoon na gune jullit yi nañu jéem a gëstu ba xam lu nekk, ndax buñ ko xamee man koo jëfandikoo ci seen diine, man koo jëfandikoo ci seen àddina. Ndawi jullit waruñoo toog faste ay loxo, lu ñëw rek nga naan loolu avancement technologie pour tubaab yi la ak pour diween ak diween la, waaye ak pour yow itam. Inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Yi yéeg ba ca asamaan sa sax, loolu Alquran waxoon na ko, nee na woon def leen ko, wuti leen xam-xam, su ngeen amee xam-xam mën a dem ba ca weer wa. Yaa ma'shara al jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu laa tanfusuuna illa bi sultaan. Muy aaya 32 ci suratul Bayaan. Brakin yi, muy volcan yi ak tund yi ak montagne yi ak bàyyima yi ak rabi àll bi yépp, ci wàllu technique ak xam-xam, Alquran waxoon nañu bu yàgg ne nañ ci gëstu ba xool ko. Gis nga mu ngi naan afala yanduruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Seetal gëlëm ci wàllu science ni ko Yàlla bindee. Rab bu toll ni gëlëm, mbindeef mu toll ni gëlëm, nga xam ne su wëttee du jof si yaay jëli rek. Gëlëm bu demee jëli rek, waaye du wëññeeku mukk. Noonu ko Yàlla bindee, nga xam ne ci garab yi lay lekk ak àll bi, ci àll bi lay naan. Mën na toog weer, li mu naan am na ci béréb bu war a mën a fees paan boo xam ne ndox ma du soppeeku. Arab yi daanañ yóbbaale gëlëm bu ñuy tukki, suñ maree rey ko jël ndox moomale, ak yeneen ak yeneen. Boo ko sëfee du sonn, day dox guddeeg bëccëg, fu mu romb ndox suuf rey ko door a wéy. Yàlla ne xoolal kii maa ko bind. Afala yanduruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Xooleen asamaan, mu ne xoolal ni ma ko yëkkatee, ñu yëkkati ko ba mu nekk ci kaw, du maxe du daanu. Majmua shamsi yépp nekk ca, muy jant beeg planète yi di ci yëngatu, te kenn mënu leen a laal wala nga dindi leen wala nga jële leen fa. Ma def leen fa rek ñu di fa nekk nag. Te ba démb boole woon naa leen, boole woon naa asamaan ak suuf ñu taqaloo, majmua shamsiya yépp a nekkoon na ci biir. Ma xëy xëy teqale leen, jant bi bàyyi ay safara, ay daggiti safara ci biir suuf si. Daggiti safara yooyu su jaaree ci yoonu ndox woo xam ne dee na, ndox jaaratu fa, daf ciy jaar di tàkk. Bu tàkkee tàkk ba ñëw foo xam ne ak suuf si dafa woyof, mu ne tëf dal di génn tàkk.
Ñu naan volcan bi génn na muy takk, bu takkee ba fay nekk montagne. Montagne bi bu yàggee mu sax ñax ak i garab, bu yàggagul du sax dara. Loolu yépp Yàllaa ngi waxoon doomu jullit yi ak gune jullit yi, gëstu leen ci loolu. Na ngeen seet anna samawati wal ard kaanataa ratqan fa fatiqnahuma. Dañoo taqaloo woon, man Yàlla maa leen teqale. Na ngeen seet loolu. Borom bi ne wa ilal jibaali kayfa nusibat. Xoolal doj yeeg montagne yi ni ma ko sampee. Montagne yi dañu am ay ren, ay ren lañu am, doj yi dañu am ay ren yu ñu sampoo ci biir. Ñu jàng géologie xam nañ ko. Wa ilal ardi kayfa sutixat. Seetal, seetal ni ma yettee suuf si. Te yéen nit ak lépp luy noyyi mënul dundal mooy ci kaw suuf. Avancement technologie lu ñu avancé avancé, mënuñu fexe ba nit dund fu mooy ci suuf sile. Même kuy dem ci weer wi, da ngay boot butéel boo xam ne oxygène moo ca nekk. Bu laa jeex nga ñëw wala nga dal di alku rekk ci saasi. Kon loolu yépp Yàlla waxoon na ko jullit ñi ne nañ ko seet, nañ ko gëstu. Afala yanduruun, nazarul baxsi wa dirasati wa taamuqi wal amali. Xool leen, maanaam xoolab jàng, étudier, seet, seetantal, génne ci njëriñ, jëfandikoo ko. Kon ndaw yi, na ngeen xam ne avancement technologie, seen diine waxoon na leen bu yàgg, na ngeen jublu jëm ci loola, te lu ñëw itam ngeen jëriñoo ko pour yéen la. Ndax xam-xam la teel xikma dalatul mu'min. Xam-xam jullit la réeroon, fu mu ko gis rek moo ko moom. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Bokk na ci li war ndaw yi tey, nañu liggéey sonn, nañu dëgëral seen gëm Yàlla, niñ ko waxe woon sànq, dëgëral oote bi jëm ci Yàlla, jëm ci lislaam. Nañu dimbale jàkk yi, taxawal leen, nañ ci ñàkk seen alal, def ci seen yitte. Nañu dimbale, taxawle ñay woote jëme ci Yàlla, ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci tool bi nga xam ne tool islam la, ak orienté ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ba ñu mën a am ay ngëneel ak valeur yoo xam ne valeur spirituelle la, ak itam ñu am li nga xam ne moo nekk ay idéologie islamique nga xam ne mooy fondement bi. Ñu jéem a laabal société islamique bi, laabal ko ci jeng ak jàdd yoon, ndax ñu jaar ci yoon wi nga xam ne moo gën. Lépp loo xam ne mën na leen a yàqal seen diine, mën na leen a yàqal seen àddina, ak lépp loo xam ne mën naa tax ñu jeng ba bàyyi yoon wu jub, ak li nga xam ne moo di xalaat boo xam ne bu rafet la, ak lépp loo xam ne mën na leen a teree sóobu li nga xam ne moo tudd siraatul mustaqim. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Lan la lislaam di xaar ci ay ndawam? Am na lu ma ci wax lu bari ci tasaare, waaye dama koy boolewaat. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Lislaam diiney dëgg la, wante diiney maandu la, diiney liggéey la, diiney pas-pas la, diiney bennoo la, diiney bokkoo la, diiney ku nekk moom sa bopp, sañ a jaamu ji Yàlla, sañ a jàngi la, waaye diiney gëm Yàlla la. Gëm Yàlla nag du wér lu mooy nu wóolu Yàlla. Xam nga yaqiin moo des, waaye Yàlla ñu bari gëm nañ ko, waaye kenn wóoluwu ko. Benn xamkat mosoon naa wax ne Yàlla ñépp a ko xam, mu ne Yàlla ñépp a ko gis. Ñu ne ñu lu tax? Mu ne gis lu dul Yàlla moo gën a yéemu. Gis lu dul Yàlla, nee na moo gën a yéemu, ndax bu fekkee ne lu dul Yàlla amut, moo labal lépp ak fépp, gis ko mu ne yéemoo, te gis lu dul Yàlla te loola amut, loola kay moo gën a yéemu. Lu amut ku ko gis ne na moo gën a yéemu ki gis li am. Loolu yépp dafa bëgg ay ndawam ñu gëstu lu nekk, ñu jéem koo xam. Loolu lay xaar ci ñoom. Waaye ndaw yi, ndawi jullit yi, bu fekkee ne lislaam a ngi xaar ci ay ndawam ñu taxawee seen waru gar, waaye lislaam sàkku na ci bàyyi ndaw yi ak seen kilifa yi ak société bi yépp, nañu jox ndaw yi itam seeni droit mu mat sëkk, ci jur leen, jàngal leen, wante yar leen. Mbokk yi, ndaw yu góor yi, ndaw yu jigéen yi, bu fekkee ne ummal islamiya bii ma ngi xaar ci ay doomam, ma ngi xaar ci doomi, ci ndawi jullit ñi, ñu feesal jàkk yi, ñu taxawal sàpp yi ci seen ak waxambaane ak seen kattan, seen gëm Yàlla ak seen alal.
Lii bu ko lislaam di xaar ci ay ndawam, kon dey buñ leen fekkee ngeen di feesal feccukaay yi ak fowukaay ya, ah, loolu day dana tiital umma bi nag. Dana tax itam nag ñu yaakaar ne neenal ngeen la leen waroon ci wàllu diine ak jikko, wala bàyyi ngeen lañ doon xaar ci yéen. Mbokk yi, ndaw yi, al umma al islamiya al ifriqiya xaasa, umma bi muy nation islamique wala bu Afrique bi, moom day ma ngi xaar ci ay doomam ñu yàqu, ñu defar la yàqu woon ci jikkoy maas gi la génération bii. Bu fekkee day xaar ci yéen nag li nar a yàqu ci génération bi, li nar a indi ci yàqute, bu ñuy xaar ci yéen ndaw yi ngeen defar ko, kon dey bu ñu leen fekkee ngeen bokk ca naankati sangara ya, ngeen bokk ca drogue ya, ngeen bokk ca fokkat ya, koo wax mu ne am naa ci liberté, koo wax mu ne sañ naa ko, bu fekkee loolu day ci ngeen di nekk, loolu tegtal la bu rëy buy tekki ne kon jàng ngeen, bàyyi ngeen siraatul mustaqim. Te it yoon wi nga xam ne mooy yoonu ay ak alku ëllëg, kon jaar ngeen ko. Kon mujj gu nar a ñaaw itam mu ngi mel ni dëgmal ngeen ko. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla en général, waaye ndaw yi lay gën a waxee, bu ngeen yeboo ngeen gëm ma te dëggal ma, su ma leen waxee jàng ngeen, bàyyi ngeen siraatul mustaqim. Te it yoon wi nga xam ne mooy yoonu ay ak alku ëllëg, kon jaar ngeen ko. Kon mujj gu nar a ñaaw itam mu ngi mel ni dëgmal ngeen ko.